Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Image bi ngeen di seetaan ndogu 2018 la. Ndogu 2018 yàlla def na gis ngeen fi nga xamee ne fi lañ jëm. Xam ngeen ne gàtt yi nga xam ne ni sëñ Massamba Fall mi ngi koy def ndolleen ci liggéeyu ndogu yi ci ginnaaw sëriñ Saliou Fall Farsaw muy jëwrinam ci yoon wi. Gàtt yi dafa am foo xam ne fa lañ koy toggee, maanaam benn pour boo xam ne moom mooy lakk gàtt yi. Su paree nag ñu jël si ko, yóbbuwaat ko nag, boole koog li mu war a àndal, yóbbu kër sëñ Saliou Fall. Conteneur bi takk, ñu yenu ko foofu daal di yóbbu kër sëñ Cheikh Jëmb. Agsi nañ ci béréb bi nga xam ne fi la ñuy saytoo gàtt yi nga xam ne dañ koy musée ci pour wi. Léegi sëñ Massamba mi ngi noonu, mbokki taalibe yi seetaan tey diglu. Gis nga noonu sëñ baa ngi noonu, waaw mi ngi noonu. Ñu ngi nag ci ñaareelu kumte ci kooru 2018. Fekk sëriñ bi nag génnoon, fekk sëriñ bi génnoon tuuti nag bay soog a ñëw. Waaye gis nga mi ngi noonu sëñ Cheikh Daaro, ñu ngi profité di ko siyaare, taaw sëñ Massamba Fall, moom it mu taxawoon liggéey bu baax a baax a baax ci ngàcc ci Mbàkke. Waaw, gis nga mbokki taalibe yaa ngi noonu di gàttandu sëriñ bi. Sëñ baa ngi jëm fi nga xam ne fi la ñu war a saytoo gàtt yi fi ñu ko doon monsieur. Sëriñ Massamba Fall ibnu Mamadou Moustapha Fall mi ngi noonu, mi ngi noonu, gis nga ko noonu, mbokki taalibe yaa ngi noonu di yegg suuf. Sëñ Udoot Fall a ngi noonu, moom it doon jàmbaar, wax dëgg yàlla, di ko bëgg sëriñ bi, di jàmbaar, ànd ko ak doomu baayam yépp, ñu ànd laxasu ànd ak sëñ Massamba Fall ci ginnaaw sëñ Saliou Fall Farsaw. Kon ñu teewlu tuuti rek, gis nga magum taalib boobu doon nuyoo ba sëñ bi doon ko yeewi. Sëriñ baa ngi noonu, gis nga mbokk taalib boobu nuyu na sëriñ bi, am lu mu ko doon am lu wadd, sëñ bi nee na ko jëlal, lëng na jëwriñ jooju. Ñu ngi ànd nag war a dem xool kon fi nga xam ne fi la miche yi nekk. Gis nga ko noonu, ñu ànd ak sëñ Cheikh Kounta Fall ngi noonu, ibnu Mama Samba. Gis nga ko noonu, jël nañ ko ba teg ko ci 4x4 bi, muy ay gàtt yoo xam ne yëpp dañ ko miche. Buñ paree nag yóbbuwaat ko ci kër ga, am na yeneen leneen lu mu war a àndal ci xeeti ginaar ak yeneen, waaye bu ñu paree rek noonu lañ koy boole. Kon nag sëñ baa ngi noonu, gis nga kii bi ñu génnee mbokk taalibe boobu mu wax ak moom bay nee na ko dama laa bëgg ci sama xol. Waaw, ñu yëpp giñ ne ko dama laa bëgg ci sama xol, moom lay wax noonu. Waaw, dama laa bëgg ci sama xol. Kon sëñ baa ngi noonu, mi ngi fas yéene duggaat nag ci oto boobu ngeen di seen, bàyyi Udoot Fall ngi noonu. Waaye ñu ngi ànd ak ci mbooloo mi sëñ Cheikh Jëmb Fall, da ngeen ko gis léegi, da ngeen ko gis léegi incha allah. Boobu ñuy seen bu ñu juum ëpp sëñ Cheikh Ndigal Fall. Waaw, départ nañ incha allah ngir fas yéene dellu ca daara ja. Buñ fi jógee fekk lépp sont nag, mbokki taalibe yi, continent bi takk daal di yenu bagage yi, ñu wuti na kër sëñ Cheikh Jëmb Fall.
May leen sëñ bi mu jàll. May leen sëñ bi mu jàll. May leen sëñ bi mu jàll.
Sëriñ Cheikh Daaro Fall ñu ngi koy ziare, moom jëwriñ ñi nga xam ne moom it kenn xam na ne jàmbaar la, bu ndog yu jubsee dina def effort bu am solo, ànd ko ay rakkam yépp ak ay doom baayam, ñu ànd ci ginnaaw sëñ Massamba Fall Moustapha. Waaye liggéey bi nag sëñ Saliou Fall mooy jëwriñ ji, liggéey borom ngàcc. Ginnaaw sëñ Saliou Fall nag bu paree nag mbokki taalibe yépp àndandoo daal di wuti na kër sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall. Kon gis nga yegg si nañ fii ci benn bitig boo xam ne bitig bi fi lañ doon fàggoo li nga xam ne mooy yu sedd yi, lañ doon fàggoo yu sedd yi. Xam naa ci kanam tuuti nañ fi bàyyi ko waat, toppaloon nañ leen ko ba ci biir, waaye am na loo xam ne publicité lay doon. Kon xam naa ci kanam tuuti dinañu àndaat ak image bi, àndaat ak escorte bi, daal di wuti fi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou. Kon gis nga ko noonu, bitig bi mbokk taal bi dugg nañ ci biir, ay yu sedd lañ fiy jëlee, yu sedd lañuy jëlee ci bitig bi. Sëñ baa ngi ci biir, mbokk taal bi yaa ngi koy nuyu. Sëñ baa ngi ci biir, mbokk taal bi yaa ngi noonu, Baye Fall ñu ngi ko accompagné. Yéen ngi dégg bàkku Ngàcc Fall bi, muy otoraay di sikkar boobu ngeen di dégg di bàkku Mama Samba borom Ngàcc. Gis nañ sëñ Maysa moom it, xam naa ci kanam buñ delloo kër ga Mbay Jeng dina yëngal foofu. Mbay Jeng xam ngeen ko, orchestre de Mama Samba borom Ngàcc. Waaw, sëñ Maysa dina yëngu foofu moom it, yëngu bu xaw doy waar, waaye loolu ci kanam lay doon. Ñu ngi taaxirlu sëriñ bi, ñu ngi taaxirlu noonu sëriñ bi, mi ngi ci biir, si Udoot Fall ngi noonu.
Ñu ngi am lu ñuy wax. Gis nga bitig baa ngi noonu, sëñ Cheikh Daaru Fall ngi noonu jiitu ba jotoon a fàggu li nga xam ne mooy xéwal yi. Baye Daaru mi ngi noonu di saawu sëñ Sàmba. Sëñ Cheikh Ndigal Fall moo ko yoroon ci daara ju naan Daaru Fall, ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Cheikh Fall Baye buur lañ ko tuddee, joxoon ko. Gis nga sëñ baa ngi noonu génn na, yaay Fall yi, Baye Fall yi ñu ngi noonu di ko siyaare. Ñu ngi ànd ak otoraay bàkku Ngàcc Fall bi. Ñu ngi jëm kër xalif général de Baye Fall, waaye dañoo jiitu kër xalif général de Baye Fall, jëlal leen li nga xam ne mooy mbooloo ma. Kon dañ leen di bàyyi ngeen déglu sikar Sam Fall buntu kër xalif général de Baye Fall. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak mbooloo mi nga xam ne ñoo jóge kon kër sëñ Massamba ak li nga xam ne mooy sikar si ak bagage yi nga xam ne moo jóge foofu ci kër sëriñ bi. Gis ngeen ko léegi nag, bagage yi jël nañ ko ba ambale ko, def ko ci bool yi. Bees marron déguisement sëñ Massamba Fall borom ngàcc. Gis nga Baye Fall, gis nga Maysa mi ngi yëkkati continent bi. Gis nga gaa yaa ngi noonu Fall. Waaw, Serigne Sidé ngi noonu. Waaw, bu ko defee nag xam ngeen ne ñu ngi ci buntu kër xalif général de Baye Fall. Fii dafa doon buntu kër boo xam ne ci la gaa yëpp di dajee di indi ndogu yi. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jokk ci xalif général de Baye Fall, njabootu maam Seera Fall ak Seex si ak magi taalibeeg yëpp, buntu kër xalif général de Baye Fall li ñuy ñëw. Jamono bii nag ñu ngi toll ci ay 14 heures jàpp 14 heures demi jëm 15 heures. Mbooloo mi li war a ñëw dëgg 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 des na. Waaw, léegi ci kanam tuuti da ngeen gis li nga xam ne noonu la contenant Ngàcc Fall bi di duggee. Gis nga bi ñu duggee ba pare ñu ngi génn noonu. Bi ñu duggee ba pare ba teg xéewal yi ñu ngi génn, parce que mbooloo mi bu ñëpp nekkee ci biir duñ fi xaj. Waaw, dañuy def maanaam contenant bu ñëw rek, bu duggee ba jébbal liggéey bi day génnaat dem ba sori, am na fu ñuy toog ba ñu woo leen ñu duggaat jébbale liggéey bi. Ñu ngi noonu sëñ Cheikh Jëmb Fall ñu ngi noonu ànd ak waa continent Ngàcc Fall. Yaakaar naa ne gis nga leen noonu, ñu ngi bëgg génn ngir am fu ñu dalloo ji ba si kanam. Waa kër Serigne Ndiaye Rokhaya, jëwriñ ji di Serigne Bara Ndiaye, da ngeen leen fi gis léegi, ñoom it ñu bokk ci njabootu Cheikh Maam Seera Fall yi. Noonu la ñuy profité di siyaare waa Touba Baye Ndiaye, noonu la ñuy siyaare it waa Sine Dey Kan yi. Gis ngeen leen noonu, ñu ngi noonu di génn ngir am espace tuuti bu ñu dalloo, waaye bàyyi biir kër ga moom it am ñeneen ñoo xam ne dinañu mën a profité ñëw. Ñu ngi siyaare, profité siyaare waa Ndar Fall, sëñ Talla Fall Abdallah, Serigne Cheikh Bintu Fall. Waaye noonu la ñuy profité di siyaare waa kër sëñ Ibra Yaasin Fall, jëwriñ ji di Serigne Ngañ Fall, ak mboolem rek njabootu maam Seera Fall gépp. Xam naa beneen vidéo bi incha allah dinañ ñëw ñu gën a yaatal ziar bi. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon ñaareelu kumte ndogu 2018, ñu àndoon ko ak waa Ngàcc Fall, àndoon ak ci continent bi Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye Baye Daaro sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Massamba doon jëwriñ, moom it nekkoon ci kër ga. Yàlla def mu yebaloon ñi nga xam ne nii ñoo doon mbooloo mi ci jiital sëñ Cheikh Jëmb mi ñu tuddee sëñ Cheikh Jëmb xalif général. Waaye sëñ Cheikh Daaro moom it ku ne xam taxawaayam, ndax jamono bii daa fekkoon sëñ bi mu génnoon bay soog a ñëw. Baye Daaro sëñ Cheikh Fall gën koo xam ci sëñ Cheikh Daaro, amoon taxawaay bu am solo foofu ci kër ga ngir gan ñi ak taalib yi nga xam ne ñu ngi ñëw, sëñ Cheikh Daaro nekk loon ci sëriñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di gërëm mboolem njabootu sëñ Massamba borom Ngàcc, Maam Matar Fall ak sëñ Moustapha ak mbokki taalib yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Sëñ Cheikh Fall moom sëñ Saliou, ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ngeen àndoon ceeg site internet bayfalgui.org. Jërëjëf jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
War na àdduna ba mu daaj, man gisuma la, dajewuma ku mel ni yow Faal, yow dong la Baay Faal bi, yow de yaa may daaneel. Su ma la gëmul man xel di gaaño.